Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kon nu commencé ak yéen yow kon ci xilaas bi tey incha allahu, di wax ni rek El Hadj Malick bi mu ko wayee def ci wax ni nag moom marchandise la moo xam ne daf koo jëggaani, te nag marchandise mi jëggaani ko de, waaye jëggaani ko waaye dara seetlu ci, ndax li muy rëy rëy mu ngi ko jëlee ci ay mawaahib, ay bayti téere yi mu ko jëlee. Moo tax mu ne booy demee ci jeexlu mu naan wasi al jalbi qad jina wa laysa lana min at-tasawuqi buddun waasi al karami. Waaye daal mu ngi commencé ci bindu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamante ni Yàlla nar na koo bind. Mu commencé ko nag ci way bi ni mu ko commencé dafa yéeme, ndax dafa wax ne alhamdulillahi sil ijaadi wal xidami, mboolem cant yi de lillahi ñeel Yàlla, sil ijaadi kii borom amal gi, wala xidami kii borom jiitu gi. Moom Yàlla moo fi jëkk, amul fu mu commencé, moo amal nag. Kon doomu aadama benn bu nekk amal nga ci Yàlla cant gi mu la amal, cant gi mu lay tëbb ci ay xiiwal. Bu dee jullit nag mu ameel ko ñetti cant, mooy bi amal gi mu ko amal, amal gi mu xiiwal gi mu koy xiiwal, ak wàcce gi mu wàcce ci moom Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ni mu ngi sant Yàlla ci ki nga xam ne mooy borom amal gi, moo jiitu, waaye nag mu mi dina mooy aji tëbbuñu bu jóodul badri ci amug weer wi, sil xadami kay boroomu raw, kay boroomu raw ci bépp bindeef, lépp lu waaye di am ci lu baax rek fa ca nga ko fekk moom sallallahu alayhi wa sallam. Li tax nag mu wax loolu mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw fekk àdduna bi lëndëm, mu leeral ko. Moo tax moo xam ne ca tey seet ba ni la loolu la mu Yàlla wax bu fenkul woon fi fadail kaw ni ci àdduna bi de, maanaam talaatu weeram bi, kon tabqal bariyatu fi salmaay, kon bindeef yëpp ci ak lëndëm la ñuy des. Bu ko defee nag kenn wërta sant Yàlla te julli woo ci yonent bi ak ay saa mu ne suma salaat topp xiiwal wa taslimun ak sëlmal nag yëf wuqu gug dana kawe ala miskin ci xetuk misk la muy xeeñ xeeñ, war rëndin ak xetu gëtt rënd la ñuy xeeñ xeeñ, xeetu gëtt la julli gi na ko gën a xeeñ. Ci kan ala sil fadli ci borom ngëneel gi, wal xadami ak borom tedd nga ji xadam, maanaam way bee tax mu kii, waaye mu nga dootoon alxadmu, mu ngi ko war a na mu ngi tudd asharafu alxadim, mooy tedd nga joo xamante ne ju yàgg la. Bu ko defee kon wa alihi ak ay saabaam, ay ñooñam almutadi ña di way gindeeku ñu way jub xeeratel korama, ña nga xamante ni ay tànneef yu tedd lañu, almutamite ñuy xeñtu siratal muxtaari jikkoy kañu tànn, maanaam sunnas ki ñu tànn, wal xadam yi ak ndëggum fa mu tegan tànkam. Gis nga xidam ak xadam ak ñaari xadam yi, bii tànk la, bee tedd nga la, waaye bu la jiitu la. Kon bu soobee Yàlla ñu taxaw foofu insha allahu ba suba insha allah. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.